Façon lomotif bu nekk am na Sénégal, mais yi am démb Saly ci 2022 bi, non, yii moom c'est une première. Gis nga, bu ñuy wax genre affaire yii nii la ñuy bañ, bu ñu leen di dànkaafu, genre affaire yii nii kese lañ leen di bañal, parce que internet dafa nekk loo xamante si nii lu ci xas ba dugg dootul dañ. Te nit ki xanaa bëggoo dem ba am doom ñu naan la sa papa wala sa yaay moo fi defoon lii. C'est vraiment malheureux en fait. Lii dong la ñuy bañ. Sénégal mu nekk dëkk boo xamante si nii ñu bëri ñemewuñ dëgg, parce que ñàkk ñeme dëgg moo tax sama compte bi am 150 000 abonnés, ngeen bloqué ko. Te ñun dëgg rek la ñuy wax. Xam naa ne bu fekkee dëgg gi ñuy wax mooy déranger ñenn ñi moom, di ngeen bloqué waat bii nii, parce que ñun dañuy wax, voilà, dañuy wax. Fii nit ku nekk am nga looy def loo xamante si nii bëggoo sa beneen moroomu nit xam ko. Yàlla daf ñu suturaal ba maanaam mbir yu mel noonu bu ñu koy def sax dañuy tëju, fay lamp yi mu lëndëm, ku nekk def li ngay def. Mais bu demee ba loolu mënul ñàkk, mais lu ci jar taal sa téléphone di filmer? Te man li ma si gën a jaaxal mooy xale yi, ay xale yu tuuti la ñuy doon. Bu ñu amee 18 ans wala 19 ans fa la ñuy yem, mais gone yi dañuy mën ñaam am ay gone yi dañoo garaaw xale yi. Ah, réew mi de xaw ma fu mu jëm. Yi rekk si yi dong la ñuy bañ de, yi dong la ñuy bañ, parce que mënoon na ñàkk. Boo demee ba def mënul ñàkk, sa diggante ak Yàlla la. Li ngay def sa diggante ak Yàlla la, yoonu kenn nekku si. Mais lu ci jar filmer ba vidéo yi di fuité bañ ciy jot? Xam nga ni xale yu ndaw yaatu le nii, dama guñ fenn tol. Di ngeen bloqué waat bii nii de, parce que wax moom wax dëgg, bu fekkee mooy tax ngeen bloqué samay compte yépp, di ngeen ko bloqué. Xale yu ndaw mën ba dee, yaatu li nit ñu bëri ko. Lii c'est grave. Ah non, damay maanu sax, damay maanu, parce que man, non, du ma maanu, non, damay maanu, non, du ma maanu, du ma maanu, damay, non, du ma maanu, du ma maanu, du ma maanu, bàyyi ma maanu, non, du ma maanu, du ma maanu. Tant que yii mi ngi am damay wax que ça. Seytaane ma romb léegi di daw, seytaane iblis ci boppam moo ma romb léegi di daw daw yu metti. Daa fakkastalu ci sama tànk bi taxaw. Ma ne ko: mais mbaax, foo jugee ak looy daw sa daw yu metti yi? Mun ma Saly laa jugee ndax tiit. Seytaane nee na daa tiit moo tax mu jugee Saly daw daw yu metti yooyu. Même seytaane est étonné ci seen vidéo yi. C'est grave. Man vidéo yi bi ma ko xoolee, xool dañ ma ko envoyé, man jëm ma ko naru ma ko woon a xoolee, ma ko doon xool xoolu nii rek. Bi ma ko xoolee ba tey sama bët bi nii daa commencé metti, gisatul bu baax fi mu toll nii. Sama bët bii gisatul daal, bii gisatul, benn bii laay xoolee, benn bët bi. Même Iblis est étonné de vos vidéos, c'est grave. Soppeeku leen te maytu blowman que ça.